Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, farlu ci lislaam, topp ci li sëñ Touba wax. Loolu la waa Touba war a def. Waaye bu fekkente ne dañoo xaw a sàggan, comme li fi sëñ Abdoulaye doon dindi, yooyu bu fi baree day mujj su mooy buñ bàyyi woon, bu bàyyi woon noonu rek day mujj. Ku ñëw ci Touba da nga fi gis kat yu baax, waaye nit ñi ñoom doo leen teg fenn, da ngaa ñii kenn defaru leen. Waaw, te defar nag moom mën na la sëñ Touba mi mënoon a defar sax, mën a defar gi mën a defar ci baat nit, teewul mu daan defar ci zahir. Daf daan waare, di xuppe, di tiitle, di def lu nekk. Loolu nag ba léegi kenn waru koo bàyyi kenn. Nit ñi itam, ku ñëw ci béréb boo xam ne béréb bu baax la, nga bëgg faa jëlee baax, wax dëgg Yàlla góorgóorlu nga war a def. Waaye waruloo ñëw rek toog di tëdd ak a jóg ak a lekk ak a nelaw ak a yeewul. Da ngay xam ne Touba gi nga nekk béréb la boo xam ne ay nit dañuy jóge fu nekk ngir di fi wut si lu baax. Yow mi fi nekk waaye waaw, bul nekk li tax ulama yi naan wa zawjatul aalimi wa ibnul aalimi laa yaflihaani gaaliban kal xaadimi. Ndax nit kat jege dara ba mu ëpp dana ko ci xañ. Boo gisee ku dëkk ci réew yi, sunu réew yi, bu demee Màkka di wër Kaaba gi moo ëpp tuyaaba ci moom muy julli. Waaye ña fa dëkk ñoom jullee ëpp tuyaaba ci ñoom ñu di ko wër, ndax miin gi ñu ko miin yàgg fa ba tax na duñ ko na muy jeexital ci seen xol dootu am solo lool. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa jóge fu sori dem fa, doo fa dem lu bari, ni Kaaba ngay jeexital ci sew mooy tax jaamu wër ga nga koy wër gën a am solo. Naka noonu itam kon béréb bi koo xam ne kii tàmm nga noonu, ma nga xam ne wax ji rek ak nii barke sëñ Tuba ak sëñ Tuba amul morom ak yooyu rek nga yem ci, liggéeyoo dara. Da ngay seet mag ñi fi nekkoon, ñi daje woon ak moom, lu ne lañ daje, ndax lu baax moom day jaay, lu baax day jaay, lu baax moom da ngay sonn rek, da ngay sonn am ko, boo sonnul doo ko am. Waaw, li ñu naan rek lu la waay gañee ba mu koy def yaa ngi janoog moom, moo di loolu le. Te ki gën jéem a gën mooy gën ba faaw. Góorgóorlu daal moom moo war ku nekk. Ki gën a góorgóorlu rek nag mooy tane. Boo toogee ba mu yàgg nga dal di buur def dara lu baax, gañee nga ko ko deful. Li nga bu fekkente nag fas nga yéenee nag ñu bari nga gën leen, da nga gën ñu bari, waaw, Yàlla la dimbali. Waaw, waaye daal bàyyi ko daal moo baaxul nit ñi daal moom. Kon daal bismillah, man daal.